Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.
Ci la nga waroon def sa digganteeg nit kookee moom suñu Borom subhanahu wa taala moo la cay wutu. Te ku nekk xam na ne doomu aadama bu defee lu baax, lu baax lañ ko cay fay, bu defee lu bon, lu bañ lañ ko cay fay. Te nitu Yàlla koo xamante ne digganteem ak boroomam lay xeeñtu, amul lenn luy niroog xeeti ak doomu aadama wala yelleef wala moomeelu doomu aadama goo xam ne dana ko jalgati, yow nga dikk tooñ ko tooñaange yu kawe yu kawe, kooku jëf ju ñaaw la. Te jëf ju ñaaw suñu Borom subhanahu wa taala dafa wax ne nit ki bu ko jëfee dañ ko koy fay, rawatina nag bi nga xamante ni ki ko jëf jéggaluwoo ko. Kon amul benn sikki sàkka ci ne ka jëf-jëf joojee jëmale ko ci sëñ bi mooy tooñaange gi, doonte sëñ bi jéggal na ko it, terewut moom la suñu Borom war a jëflante kooku moom faaw mu jëflante ak moom.
عفوت عن الأعداء طرا لوجه من نفاهم لخيري سرمدا لست أدفع.
Ci Imaamul Ghazali da ci nettali lu am solo loo xam ne mooy leeral lii lépp. Imaamul Ghazali dafa wax ne dafa am nitu Yàlla koo xam ne dafa mas a jaar fi bërëb, am ñu koy tooñ di ko xas ak a wax. Fa saase rek waa ji ko doon tooñ, Yàlla jëfandikoo ci moom coobareem, mu dal di am lu ko dal, mu dal di tëdd nara faatu. Ñu dab nitu Yàlla ka wax ko ko, mu ne leen di ko wax ne ko daal nga yërëm ko, waroo woon a jëfandikoo moom ci moom lii, ndax kee daa xamul nangam ak nangam. Mu ne leen man yëguma ko sax, yëguma sax ne am na lu ko dal, yëguma sax li mu doon wax lépp, jéggal naa ko it. Foofa ñu ne ñu borom xam-xam yi wax ne martaba nitu Yàlla kooku mooy li mooy ki fiir, maanaam martaba muy léeg-léeg ci la Yàlla jaare jëfandikoo ci kay tooñ. Maanaam Sëñ Tuubaa jéggal na noon yi, waaye darajaam fa mu toll ci Yàlla, Yàlla mooy da nga am mel ci moom noo xam ni nanguwut foofa ku fa toll dara di bàyyi ko feneen ci lor wala ci tooñ di ñëw sa kaw te amul lu mu fayoon teg ña koy def. Loolu kon martaba mi léeg-léeg mooy fayu daraja ji nga xam ne moom la toll fa Yàlla, fa mu toll ci Yàlla subhanahu wa taala, foofu léeg-léeg mooy fayu, moom la Yàlla du baale ku fa toll, ku la def dara mu di ko bàyyi noonu. Loolu mooy man aada li waliyan faqad aadantuhu bil harbi, maanaam daraja wilaaya googi fa mu toll ci Yàlla rek ci gàttal moom mooy fayu, mooy fiir, mu dut nangu ku fa toll kenn di jëmale ci kaw lor, ci sa kaw lor te amul lu la dal. Kon Yàlla loolu lay jëflanteeg moom. Foofu it ci ngay dégg ne Sëñ Tuubaa jéggal na leen, topp leen dara, waaye teewul Yàlla moom fayonte na ak ñoom. Ndax Sëñ Tuubaa wax na ci li Cheikh Mouhamadul Bachir nettali, te mooy ka nga xam ne moo sabab maanaam tukki bi ak lor jeeg rapport yam doon bind. Cheikh Mouhamadul Bachir dafa wax ne mooy ki nekkoon Louga te doon def ay rapport jaxas mépp ci moom la tàmbale. Kookee Sëñ Tuubaa dafa wax ne lahu shukuri wa amaata man makar fii jay sachin wa mawtuhu zaadal fikar. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo faat ka doon fexe ci jay sasin 1313 ba muy génn, ka doon fexe pexe ya ngir ñu sànki ko, ngir ñu génne ko. Nee na wa mawtuhu zaadal fikar laysa lahu siwa nakaalin wa qatar ba'da ijtihaadihi wa aaqahul qatar hawwa lahu intiqaamu rabbi wa far. Maanaam ni Yàlla fayonteeg moom ëpp na ci moom, maanaam tiital na ko, mu daw fil barri wal baxri wa xaanahu nafar, fu ne mu dugg fa ci géej gi ak ci jéeri ji, ba mujj ñam ànduloon ñëpp war ko, da nga am beddi ko, mu mujj jaaxle banam faatoo. Loolu yi dangay gis ne kon Sëñ Tuubaa moom bu jéggalee itam Yàlla ci boppam, ñi nga xam ne ñoo gën a fés ci lor yi ñu ko doon lor, ñooñu Yàlla am na lu mu fayonteeg ñoom. Sëriñ Tuubaa ci boppam leeral na ni ñi nga xam ne ñoo ko bañ rek Yàlla dana fayonteeg ñoom.
علمت يقينا أن مولاي كان لي.
وأن المخفى من خلاني يردع.
Li mu wax ne alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana li, xam naa bu wér ci yaqin ju wér ni suñu borom moom nekkal na ma. Wa anna al muqaffa man xalaaniya yardam, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam itam képp koo xam ne bañ nga ma rek dana la jàjj, dana am lu mu jëflante yow. Kon loolu lay firndeel ne itam Serigne Touba moom du kuy fayonte, baale na, jégal na, xolam ba noonu la. Waaye nag Yàllaa ko yonenteem ñoo xeer ci moom, àgg ci moom foo xam ni duñ nangu kenn nag di ko laal, di ko laal ak di ko tooñ ak di ko sonal, mu mujj ci jàmm. Moo tax nga gis Sëriñ Tuubaa daa wax ne lahum azabun ba'da maqtin qad kabur wa yuhzamuuna wa yuwalluuna dubur. Ñoom ñëpp Yàlla dana leen mbugal, te itam dana leen mere, da leen a mere mere mu rëy. Ñaar ba itam ñoom ñëpp ñooy mujj da nga am naax saay.
Diiru 30 at ak nangam yooyu nga xam dund na ko ak ñoom, dem na ba tollu jamono joo xam ne bu ko neexoon jaamaarloo ak tubaab yi, ndax pexe mu ne jéem nañ ko ci moom, waaye Yàlla dogal na mënuñu ko. Bi ñu demee ba xam ne nag kii ñuy jéemal du ku ñuy jéemal, ndax ku ko jéem doo am ndam, ñoom am na lu ñu doon xaar. Ci la leen waxee nag ne leen nag man suñu borom def na, dogal na ma jéggal leen. Moo tax mu ne man afawtu anil a'daa'i turran li wajhi man, maanaam jéggal naa noonu yëpp, dama ko def ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne man moo may jariñ, wëlbati ko loral jañal ma seen lor ñoom. Kon loolu li muy tekki mooy kon suñu borom jéggal. Léegi nag nitu Yàlla bu fekkente ne jéggal na itam suñu borom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne man aada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Yàlla suñu borom nee na, yonent bi moo ñu continué, Yàlla ne képp ku noonu sama waliyu dëkk naa la xare. Dëkk naa la xare jooju nag mën naa tekki ne kon yow kooka mën na laa jéggal, waaye lu tee suñu borom moom di la teg ay jafe-jafe yoo xam ne jëmmi xare gi nga dëkk xare waliyoom woowu, man asaani waliyan faqad azantuhu bil harb. Te Yàlla mu kum dëkk xare, defe naa ne xare boobu moom yaakaar naa ne ci ñàkk solo rek lay doon ci kam ko dëkk. Moo tax Sëñ Tuubaa moom ci mbaaxam moom nee na moom toppul kenn. Loolu nag da ko royee ci sangam bu tedd ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam génne nañ ko Màkka, bi muy dem ma ngay arrière di wax ne fi ma gën a sopp gën koo kii fa lañ ma génne. Waaye keroog bisu fatxu Màkka bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu dugg Màkka ànd ak ay nangami junni nit, bi Yàlla dogalee ñu ubbi ba pare, nga xam ne jël na caabi kaaba gi ba téye ko, waa Màkka yi dañ ko wax ne ko léegi de yow mbokk mu baax nga. Fekk da leen laaj lu ngeen yaakaar noonu laay def ak yéen, ndax ñoom dañu seen toon fayu. Ñu ne ko yow de mbokk mu baax nga, doomi mbokk mu baax, yow de ak ngor nga, du doomi mbokk mu gore. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajale leen izhabu fa antum tulaqa, dem leen yéen ñëpp tey boyal naa leen, defuma leen dara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag cër boobu nag moom la Sëñ Tuubaa doon na ci moom di wax ne afawtu anil a'daa'i turran li wajhi man, maanaam jéggal naa noonu yépp, ama ci koo xam ne damay am sama diggante yow. Léegi nag ni ma ko waxee léegi, mu des nag ba mu la jéggalee Yàlla mi nga xam ne nag moo yebaloon wala yomb boobu nag, yow nga dëkk ko xare, nga dëkk ko xare, waxat azantuhu bil harb.
علمت يقينا أن مولاي كان لي وأن المخفى من خلاني يردع.
Ñoom tubaab yi la ko dale ci gouverneur Mouté mi nga xamante ni moo yóbbu sëñ bi Gabon, Lamothe mi nga xamante ni moo yóbbu góor Yàlla boobu di le Mahdi de Galoya Gabon, Chaudié mi nga xamante ni moo yóbbu ex Buurba Jolof Samba Lawbe Penda Gabon, Chaudié mi nga xamante ni moo doon tere ku natt asaka, Merlin mi nga xamante ni moo doon le directeur des affaires politiques ci 1903, mu doon gouverneur ba yóbbuwaat sëriñ bi Gànnaar, ak Leclerc mi nga xamante ni moo doon l'administrateur de Saint-Louis, moo jël si woon sëriñ bi Mbakke Bari. Ñoom day sunu boroom la ñu doon bëreel, ndax Lamothe jële nañ ko fi yóbbu ko France. Chaudié ngas li ñuy wax fièvre jaune moo ko dal ci weeru août 1900, ñu rawale yóbbu France mu faatu. Merlin yor yorub alxemes bi nga xamante ni ci la teewoon ci bureau ba Ndar ngir liir la mu bindoon ba tax ñu yóbbu sëriñ bi Gabon ci atum 1935, ci yoor yoorub alxemes lay dox ba yàgg rek mu daanu daldi faatu. Leclerc mi jël si woon sëriñ bi Mbakke Bari ak mu jëm Soudan la mujj dof Ba bu demee àll ba day wàññeeku di ko lekk, di ko jëfandikoo. Noonu la def ba ci benn néegub ñax lañ ko fekk mu faatu ba yàqu. Kon ñoom day sunu boroom lañu doon bëreel, ndax waxuma la nitu Yàlla yi, waaye jëf yu ñaaw ji nga xamante ni bii palais gouverneur bi ñu jàkkaar lool toroxal nañ fi ay doomu aadama ba tey. Bureau bi, photo bi di jëmmal daje bi ñu daje woon ngir atte ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, muy le 5 septembre 1895, ngir ni dañ ko yóbbu sànki ko ba li mu doon woote ñu fàtte ko. Te loolu kenn defu ko woon lu may gouverneur Moutet mi jiite woon conseil privé bi. Seenu mbon eggoon na ci xale bi ngeen gis, tubaab bi jël ay tànkam tëral ko teg ko ci. Lan moo ko waral? Dañu doon béylu li ñuy wax blé. Moom toolu baayam nanguwul, la mu am ci blé bariwul, ba tax na tubaab bi saa bu masaa toog ci piliam, ay tànkam daf koy jël teg ko ci doom yi ki nga xamante ni baayam amul blé bu bari.
Waaye français lan na gooru Sénégal, ñi ñu dugal ñu dugal Sénégal, ñi génn gàddaay far dem ba faatu, ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu. Fam nañu saamu i cere fi soose, yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise, tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse, def ko ci biir nag laaw la ma faraañse. Ñoo gën a lam de julbeere yi Ñooro, rey makki doom ji jàll Fuuta Tooro. Ñoo del rey nag Almaami Abdu Buukar.